Amour moo tax mu bind àdduna.
Ah waaw.
Moo tax c'est le sentiment le plus noble.
Mooy habibi gi ñu nekkee rek bëggante ba émission bi nekk number one.
Waaw, même jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla, li ko war a couronner mooy amour. Xanaa xamoo ni aljana bi ñu lay wax ni piège la?
Maanaam?
Yàlla dafa ni ku ma jaamu def lii ma fay la aljana.
Kon bu tubaab ne Dieu est amour, wax na dëgg.
Waaw, mais fi ma jëm.
Ah.
Dieu est amour. Alwadud turu Yàlla la. Yàlla amour la. C'est le sentiment le plus noble au monde.
Dëggal li.
Moom la créé monde bi.
Mooy wa duudu bi rek.
Alwadud, tu vois, moo tax.
Xam naa.
Mais
benn numéro rek laay def bàyyi.
Waaw.
Waaw, neex na ba pare daal.
Xam nga soo déggee ma ni la Yàlla dafa teg piège.
Te tubaab bi sax duudu dañuy wax duudu, c'est doux, wa duudu yaa wa duudu.
Yàlla dafa bind.
Ci Yàlla. Tu t'appelles Doudou.
Non, Pape Cheikh sax. Génn xamatuma sax fa ma nekkoon, Pape Cheikh.
Yaa ngi ci woon àjjana piège la.
Ah.
Li nga ni àjjana piège la.
Piège bi xam nga mooy lan?
Baal ma.
Yàlla dafa bëgg a xam ndax yow sama jaam dag may jaamu par intérêt wala par amour.
Waaye intérêt bi tam ci la nag.
Mais dafa ndànk, fa laa jëm. Su fekkee da ngay jaamu Yàlla pour aljana, Yàlla fay la aljana. Moom nga sàkku ci moom. Mooy man mi la bind à partir du néant, defal la lépp luy teranga. Man Yàlla fa fayekuwuma la. Dama la jox jëmm, jox la ay bët, ay nopp, jox la sama air nga koy respirer, fayekuwuma la.
Dëgg la de.
Lu ne defal naa la ko, man Yàlla fayekuwuma la.
C'est vrai hein.
Mais yow pour nga jaamu ma, faaw ma dig la aljana. Fa doy waar. Sa papa yar la, teral la, def ci yow lépp ba nga tekki. Mais pour nga liggéeyal ko, faaw mu ne la dama lay neexal. Moo tax nitu Yàlla yi gisoo ñoom jaamuñu Yàlla pour dugg aljana, jaamuñu Yàlla pour ragal dugg safara, dañuy jaamu Yàlla par amour. Mooy amour. Amour fu mu am salaire amu fa, intérêt amu fa. On donne tout à ki nga bëgg. Yonent bi moo tax aljana.
Ci Yàlla.
Moo tax ñu bind aljana. Moo tax ma ni piège la.
Piège la kay.
Suñ la nee koo defee lii am lii rek, ñëpp daw. Yàlla mi ngi segg di xool ana ñan ñoo ma sopp man Yàlla. Te cofeel boobu ci xam ne kan lañ koy nattee? Ci Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni.
fattabi'uni.
Yàlla dafa ne ko qul, Muhammad waxal. Dafa ne ko waxal. Ñëpp di ko déglu, mu ne leen in kuntum tuhibbuna Allah, bu dee yéen da ngeen di ote ne Yàlla ngeen bëgg. Ñëpp ne ko waaw. Fattabi'uni, mu ne man ngeen di topp.
Kay.
Mais foofu boo xoolee Yàlla dafa am lu mu fa codé. Pour nga topp nit day fekk nga bëgg ko.
Dëgg la de.
Mooy bëgg leen rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ngeen ko bëggee topp ko, yuhbibkumullah. Man Yàlla caale ni doori bëgg. Wa yaxfir lakum zunubakum, lépp lu ngeen ma tooñ ci bàkkaar Yàlla neen effacé na ko. Xanaa gisoo ki nga bëgg doo ko toppee dara.
Déedéet.
Ki nga bëgg, amour bee tax.
Bu la manqué sax nga nangu.
Non, doo ko gis, amour bi la. Xam nga nabi dafa nee na dañ ni la.
Dëgg la de.
Waa ku bëgg te dofoo ca la nga bëgg, sa bëgg dafa des.
yi la jibi di def C'est vrai.
Dëgg la de.
Lu waay bëgg te dofu sa ab mbëggeelam dafa des. Ku bëgg dof. Waaw, parce que xam sax ngay dof, sentiment amour bi génn ci yow dafay désactiver sa raison. Raison blocage la. Waaw, la raison moo tax tubaab bi tey soo xoolee moom la cultiver la raison humaine. Fa lay jaar gëm loola, xoolal illusion adduna ne la dawal addunaa ngi nii, paradis bi la Yàlla dig fee bi ngi fii, cours d'eau, piscine yaa ngi nii, xooloo oto yi, xooloo jet privé, xooloo kër yi ñu taaroo. Nga ne mais c'est vrai, toute ta vie yaa ngi daw pour am adduna boobu, fàtte ni wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li ya'buduni.
Nga ne tu es intelligent, ñu ne la intellectuel nga. Yow, tu es un intellectuel, tu es un VIP.